Asalaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, da leen ak jàmm ci beneen astuce ci Google Photo, beneen astuce bu am solo. Su fekkee installé nga Google Photo ci sa téléphone, vidéo bi pour yow la. Bala ñoo dikk ci vidéo bi nag, ñu ngi lay ñaan benn affaire. Su fekkee abonné go, mën nga abonné ci chaîne bi. Bu ko defee mën nga bës bouton bi pour abonner. Bu ko defee nga bës cloche de notification bi pour bépp vidéo bu ñu defatee nga mën ci jot. Su fekkee am nga Google Photo, soo duggee ci Google Photo, lu am solo moo fi nekk. Da ngay dugg ci Google Photo, nga dikk fii nii ci paramètre, nga xool ci logo bi ngay cliquer laa bëgg a wax, nga xool paramètre, nga xool paramètre de l'application photo, nga cliquer ci kawam. Boo cliquer ci kawam, lii la lay génneel: sauvegarde et synchronisation. Nga bës sauvegarde bi. Xam nga lii boo ko décoché moom, benn photo dootul dugg automatiquement, waaye bu la neexee nga décoché ko parce que am na leen njariñ, am na tamit benn inconvénient bu ci nekk boo xam ni mën nay dugal photo yoo xam ne soxla boo ko te day feesal kii bi. Waaye su la neexee tamit nga bàyyi ko nii di faral di vérifier affaire bi. Saa boo amee ay quelques jours rek, boo duggee ci biir xool photo yi amul importance, nga supprimer ko, dem ca siwo ba nga supprimer ko fa. Wante lu am solo li ci nekk mooy boo ko coché nii, su fekkee Yàlla dafa dogal nga bëgg ko coché, da nga koy coché ba pare, nga ñëw fii, wàcc ba ci suuf, nga xool taille d'importation, consommation de données mobiles. Nga ñëw fii. Boo dikkee fii, yaa ngi fiy gis lii nii, aucune donnée, def 5 mo. Si daf lay wax ni la mën nga programmer ñaata ci connexion la synchronisation bi di jël par jour. Su fekkee 5 mo la, saa bu atteindre 5 mo dootu jël dara, synchronisation bi dootu jàll. Bu dee 10 mo la, synchronisation bi saa bu jëlee 10 mo rek dootul dem, day bloqué. Bu dee 30 mo la, gis nga ko nii. Soo ne wii, da ngay coché fii ba pare, nga tànn 10 mo. Man maa bàyyi 5 mo yi, naa bàyyi 5 mo yi. Bu ko defee boo nee boo bàyyi 5 mo yi rek, fu la neex nga déplacé ko fi, fu la neex. 30 mo, pas de limite. Pas de limite mooy nu ko neex lay jëlee, nu ma amee connexion rek moom mën na koo amee, mën na koo jëlee samay données, grawut. Waaye gis nga 5 mo, maa lay conseillé nag nga def ko bu yam, parce que comme léeg-léeg am ay photo yu amul solo yu kii noonu di dugg, mën nga ko def bu yam ba nga xam ne si lu muy dugal tam du bëri, li muy jël ci sa connexion du bëri quoi. Après boo tànnee fii, nga ñëw coché fii. Bu ko defee affaire bi saye chaque jour léegi li nga ko recommandé rek lay jël ci sa connexion. Aywa, loolu moo nekkoon vidéo bi. Di leen jaajëfal bu baax ci topp ngeen topp vidéo yi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ngeen bañ a fàtte j'aime yi bu fekkee vidéo bi neex na la, ak commenter ak wax seen xalaat ci chaîne bi ak encouragement yi. Ñu ngi ci jaajëfal bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.